Ki jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñ mbokk yi ñu bàyyi xel duñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci seen bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu ko defee rek à chaque fois di leen toppal làmb. Ndax ku ne xam na ne jóge nañ ci open press su Balla Gaye numéro 2. Ku ne gis na Balla Gaye ni mu ñëwee tey, état de forme bi nga xamante ne andi na ko. Géejawaay aussi tamit wuy si nañ ko, mu nekk open press bu neex, macha Allah. Dafa jeex rek ñu ñëw daw si seet suñu papa, suñu doyen de cri du cœur ci làmb, muy Père Khadim Ndiaye. Moom laa seet si tey, dama koy nuyu, jox ko mu nuyu, après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Père Khadim, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, di nuyu Aïcha, di nuyu sa caméraman, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci Yonent bu màgg bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi muy Seydina Mohamed, di sant suñu ñeenti waajur, di ñaanal si Mouhamadou Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla wàcc yàggal, suñu buntu ci Sëñ Tuubaa muy Sëñ Modou Habib, Sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman, Yàlla Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit, sama confidence. Tey moo ma génn fii yëpp, yoo gis ma sol yu baax rek, Baye Bamba ak Rasoul la. Koo xamul nim la def, nim la def a tax, ndax kooku day sama mag, di sama xarit, di sama sëriñ. Di ñaan lépp lu mën ren rek, Yàlla mën déwén lu ko ëpp ci barke Serigne Saliou. Kooku mooy taalibe Serigne Saliou, baax ci man, baax ci man ba pare yëg ma, lu mu xam wax ma, lu ma xam waxu. Yàlla nañ mel ni asamaan ak suuf, ma ak moom dund 111 ans ba ñuy weer ak weer yi, dund ba fekkee njariñ njaboot gi. Ndax boo wut nit ku am valeur, xam nga dañuy wax ni diplomatie mooy nga xam sa bopp. Doomu daara la, jàng na daara ba pare, xam boppam, am personnalité. Di nuyu nag aaw buuru këram muy soxnaam ak ñaareel xaritu jëkkëram, ndax aaw buuru këram, ah, jeeg bu mat jeeg la de, du jaget de. Xam nga jeeg dafa am, jaget am. Waaw, di nuyu sama soxna si, ndax maamam dafa gaañu, maa ngi koy jaale, di ko jaale, di ko jaale mbokkam yépp. Maa ngi moom ñoo fa waroon ànd sax ndeysaan, ndax maamam moo gaañu. Xam nga, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di nuyu sama xarit yépp, ñoom moo njaay directeur ñi nekk États-Unis ñëpp. Waaw, xam nga ñoom Sana Camara, sama nit yu baax yooyu am valeur yooyu. Di nuyu diaspora bi, di la déglu say question.
Ay ci am na solo, macha Allah. Noonu la nuyoo suñ papa Père Khadim Ndiaye. Papa, ku ne xam ne tey Balla Gaye numéro 2 woote woon na fi nga xam mooy stade Amadou Barry, woote fa open press bu rëy. Tapha Tine aussi tamit def na open press am tey. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoo bokk même benn jour bi nga xam def nañ ko seen open press. Noo gisee tey état Balla Gaye numéro
Waaw, mais état bi moom, wax dëgg Yàlla, nit moom kenn du ko xeebal état am. Balla entraîné te waa Géejawaay tamit ñëpp wuy si nañ ko. Di nuyu promoteur bi Aziz Ndiaye ak Baye, di leen ñaan bis bi Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, jeexe ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, ndax làmb ju rëy lañ tëgg. Xam nga grand combat yi des rek, buñ fa yemoon mu neex. Mais nag ku xool Balla tey di nga xam ni tey indi xaw na am na lu mu indi quoi. Indi na état, xam nga, indi na état, ndax nit doo ko xeebal état am. Mais man dama personne, li ma gis ci combat bi bokk maak ñu bëri ay gis-gis, ndax gis naa tey Tapha Tine tamit mu def kii benn open press kii. Waaw, Tapha Tine bu serein laa gis tey quoi, boo xamante ni bu firi la tey. Balla bu calme tamit laa gis ci waxam. Waxam sax bëriwul Balla, biñ koy journaliste yi laaj, waxam bëriwul quoi. Xam nga, wax na rek jékki am na lu muy dem, mais lamb ji moo toll foofu, xam nga. Mais lamb ji lamb dox maayin la. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi dox sa maayin nu bopp. Mais nag ci côté Tapha Tine da ngay dégg sax waa kër Balla. Loolu Balla moo ko incarné, moo incarné ni Balla Tapha daf ko ragal. Man aw ma ak nit ñi position boobu ñu jaar, jaaruma ci, ndax li tax gëwuma ko mooy Tapha Tine ñi daan Balla yépp, Tapha Tine da leen daan. Yow ñi daan kooku supérieur, ñi daan ñooñu nga ñëw daan leen ci benn ngemb ba pare wàññeeku, kooku la daanoon nga ñëw di ko ragalaat, war a jàkkaarloog moom. Loolu wax ju yanuwul maanaa la. Moo tax làmb ji làmbi njërlem la de. Képp ku ci am staff bu baax nag, yaa moom làmb ji. Am na mbër ci mbër moo xamante ne nag yoxoosu moo ko tax a jóg. Yoxoosu, waaw, ndax damay wax ni Tapha, ku ne xam na ni c'est un grand champion. Boo xoolee ku daan Bombardier, daan Eumeu Sène, nga gis Eumeu Sène dafa dugg ci biir gardam, dóor ko gauche droite, xam nga def lu ko nit ma sa def. Arbitre ne waat ñëpp, Tapha dër war a xeex ak moom. Eumeu Sène bàyyi fa xeex ba daw tànk ba coppet, Tapha Tine téye ci démentir ba lem ko mu toog ko. Kon da ngay xam ni Tapha Tine mën na bëre. Mais tey nag combat Balla fii mu toll nii ci combat mook Balla Gaye dafa critique, dafa critique ci ñoom ñaar ñëpp sax, mais ci Balla lay gën a critique.
Ndax Tapha Tine tey su fekkee ni tey ñëwaat na ci revanche bi ak ni Balla yëkkatee kàddoom mu sut kàddu Tapha Tine ci signature bi, mu arbitre ne fër, mu dox ci kawam, duma ko def ko na mu ko defoon. Kon bu boobaa man mën naa gëm ni lañ la Balla doon wax, la gars yi doon wax ne Tapha dafa ragal Balla, dëgg la. Xam nga confirmation benn ko loolu, ndax li tax loolu ma wax la ko, Balla ci combat bu njëkk ba, boo dee seet dafa dominer ci Tapha Tine ci ay wax ak yëpp. Xam nga, mais tekk joo gis nag arme la. Tapha Tine ku ne xam na ni ay waxam moom bëriwul noonu, te wax dëgg Yàlla tamit mbër bu yaru la. Balla it mbër bu yaru la, mais làmb ji cun luy baax la de, am ruq bi sedd de, fépp lay tàng. Ku gis Liiru Jaan, Liiru Jaan tey ci jeudi bii ba dimanche du nelaw. Maa la wax lii man, Liiru Jaan sa ay sarax kan mooy bëre Tapha Tine di nelaw? Wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg. Te gis nga Tapha Tine deful aucun presse, deful dara de. Kon jàpp naa ne mi ngi làmb. Xam nga, ndax tamit boo nekkee Bawol Bawol, ñëpp yaakaar la ngay seen supérieur ci mbëri Bawol yëpp, nga fi am lu kenn mës am, ah nga am lu kenn mës am ci équipe ci Bawol. Tey nag Tapha Tine bakkanam buntu këram la ko war a bàyyi. Xanaa xamoon ni Tapha Tine su ma ko indi woon sax, dama naa ko baar bi ne fër, sampal sa tànk sa gauche bi nga teg, dër ko ba mu dëgër, nga flexionné, toog say tànk, jàkkaarloo gan gi. Oui, loolu mooy làmb ji. Ku ko waxul da koy nax. Ah, gis nga bisu dee bu jotee, ku dund doo gor, ku dund doo gor. Te Tapha nag, il est temps nag mu bugg bokk ci làmb. Xam nga, il est temps mu bokk ci làmb. Moom nag gis naa ni néew na sax ñuy wax ci palmarès su Tapha par rapport ak ñim daan, néew na. Xam nga, mais ku xam Tapha pendant 10 ans laalul suuf ak dynamique bi mu ne, mais wax dëgg Yàlla, ku soxorul da ngay xam ne kii mbër la. Dañu waxante dëgg nag, buñ soxor nag. Ah, Balla nag c'est un grand champion, ndax bi fi ñëpp bàyyi Yékini, moom ñëpp naan ay conseil laa soxla, moom moo ne man li nga yor laa soxla, te fex na ba jël ko ci moom. Kon kooku am na grandeur. Loo bañ bañ lëg nangul ko mën a dawam. C'est un grand champion, mais garab nag ci kaw lay fekkente. Balla nag, combat bi li tax ma ciy wax mooy combat bi mooy dugal Balla waat ci biir làmb, moo koy génne waat ci làmb. Tapha Tine, combat bi mooy defar performance am, mooy wàññi performance am. Moo tax làmb ji nag ma ni la mooy ba ngóor jaayee mbaam mi ne nopp yu dem. Temps yi lu mën a waay wax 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 lu dul Pikine nag écurie Bawol, ah dimanche ci heure bi coow li dina bëri de. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, waaw.
Am na solo, macha Allah. Mais papa, dañu gis Balla Gaye dafa yàgg nëbbu li nga xamante ni mooy yaramam. Tey bi mu ñëwee ci open press bi, ensemble blouson la sol, gisatuñ yaramu Balla Gaye, gisatuñ lennam, mu jékki-jékki summeeku.
Waaw, xam nga, gis nga làmb dafa am nuñ koy gagné. Bataille psychologique day am. Xam nga, am na Balla, damay dégg sax ku ne Tapha Tine amul expérience. Ma ne ko non, loolu wax ju yàqu la. Loolu wax ku ko wax da ngaa bañ Tapha Tine, bëggoo ko. Tapha Tine ba mu dalee bëre ba léegi, ak ku bëreeg Bombardier, bëreeg Eumeu Sène, bëreeg la bëreeg, jaar fii fi mu jaar ci ay combat yëpp ba guddi yi ñu toll, ñuy tegal la empreinte, nga ni kii amul expérience ci làmb. Kon Tapha Tine kon nawet baa ngi nii di taw, mën naa dem bu ab gañee jógee ci combat bi dem bay. Bu fekk dañ waxante dëgg, kon nit ñi dañ bàyyi soxor. Tapha Tine c'est un grand champion, dafa bokk ci làmb te toll na ni car macha Allah, toll na ni ay mbërëm, toll na ni ay moromam. Combat bi nag mooy combat clarification lañ koy wax ci tubaab, xaw ma bii mooy leeral. Waaw, bii rek mooy leeral lépp. Xam nga, ndax li tax mu di ko leeral nag mooy tax ñu xam ne Tapha vainqueur la te Tapha champion la, te ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Man dama ne la su ma indi woon Tapha, dama naa ko sampal sa tànk, toog wàcc say tànk, jàkkaarloo gan gi. Xam nga, te Balla, man mën naa la wax làmb ji yëpp ni muy demee. Li Balla la mu indi woon rek lay indiwaat. Arbitre danaan nii, mu ne niwaat loxo bi rek, yaa ngi may xool, yaa ngi may gis. Xam nga, te loolu Tapha Tine du ko may kii, Tapha Tine du ko may.
Mais papa, est-ce que Tapha Tine yaa ngi may xool bi, est-ce que Tapha Tine mi nga gis bokk na Tapha Tine bu njëkk bi?
Yaa ngi may xool, yaa ngi may gis moom am na ñoo am na ko ñoo xam ku ko ci def dootoo gisati. Man Xaadim maa la wax lii. Làmb ji du arbitre dina fa rek ñu tamponante. Dinañ toog tuuti. Mais Tapha Tine, li ma koy conseil ci làmb ji mooy mu dof, jël lépp teg ko ailleurs, teg ko ci ginnaaw, te xam ne gan gi lay jàkkaarlool. Te nag mu ngi jàkkaarloo ku mën làmb, ku mën bés.
Te xam ni ñuy def ba gañ a bés. Ndax ndaanaan la ci. Dañ waxante dëgg rek. Xam nga, ndax ndaanaan la ci. Man su ma faree, ku ne xam ne ni Tapha laay ñaanal pour mu am ndam, nëbbuma ko sama dëgg tey, nëbbuma ko ëllëg. Mais damay analyser pour yeneen ñi nga xam dañu nekk ci ailleurs, diaspora bi, samay nit yi nga xamante dañuy bëgg man may analyser lu jaar yoon. Moo tax lu pertinent rek laay wax. Tapha Tine tey bu ko Balla agressé def la mu defoon, Tapha Tine matul liñ ko doon doyee. Te Tapha noo def Balla Gaye géem def loolu, ndax Balla mënul arbitre ne fi rek mu ñëw rek ne runkum Tapha Tine. Waaw, du xaar, déggoo li ma la wax, moo tax nam defoon lay def. Te ñoom ñaar ku ci bëgg a gañe sa morom, il faut que, te li gën a tax làmb ji gën a neex, ku ci nekk pied gauche ngay teg, seeni tànk day jàkkaarloo. Kon raag ba naaw ba dugg boîte vocale wala naag naaw ba bëre ba yéeg tribune yi day am ci làmb ji. Fii la ñuy xamee nag ñoom ñaar ku ci dàq xeex. Xam nga, te nag attention de, ndoxtu bëre moo am ci làmb ji, ndoxtu bëre, ndoxtu bëre moo am ci làmb ji quoi. Xam nga dama fi doon bëre ba man maa nekk mbër moo xamante ni musuma am sans verdict, bëre naa, musuma am match nul, kenn musuma dóor ma génn ginnaaw saako yi. Ku ko mës a gis rek boo bu génnal ma bàyyi wax ci làmb. Benn sans verdict laa am, te Njaga Jóob la woon bu Pikine. Bi ma fi jàppee waa Pikine sonal leen, Njaga Jóob arbitre dana fër ma dóor ko gauche droite, mu daw di ma jël si, mu ne carxal ca ngemb la, daw plaqué ko. Action ba moo rafet, action ba la arbitre bi gis, action ba moo rafet. Ba ma ko plaqué, arbitre atte combat bi, ñëw yëkkati sama victoire. Mais man maa demaat ñëwaat ne leen wax dëgg Yàlla, action baa rafet mais daanu ma. Mais doo dégg benn kii di ci wax, ndax làmb ji moo bëri ay défaillant, moo bëri ay seytaane, ay rajim. Ku leen di jox ñu lay waxal, boo leen joxul duñ la waxal. Man nag daaw ma joxe lu ma daan jox sama ndey ak sama baay laa ko doon jox. Xam nga làmb ji looloo fi ne, boo joxee ñu ku def dégg, ku def doo dégg daal moo am ci làmb ji, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Tapha Tine nag na xam ni Bawol Bawol 100% la ci ndey ci baay, te Bawol amul kenn ku fa mës a delloo ginnaaw avance. Combat bii nag la ñuy xamee yow Tapha yaay kan, ndax yàgg ñaar góor la rek, powum góor la. Bu demee ba jigéen ñi bëre, kon góor ñi nu ñu war a def ya. Xam nga kaat ka boo xam nga boo ma kaataa fii dama ko yëg, bu ma la ko defee nga yëg ko. Ah, yaram benn la, foo dóor mu metti. Ah, xam nga, mais nag ñi ñaan dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mën nga ko ci ñoom, mën nga ko wax ci ñoom ñaar ñëpp quoi, mën nga ko wax ci ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ndax Balla état bi ma gis daawul état am daana gën a puissance bi man ci li ma gis way mooy. Mais nag man la concerné, mais état nit kenn du ko xeeb. Mais Tapha Tine mi ma gis, état am mën nañ ci nangu ni baax na, ndax Tapha Tine ci ay victoire la jóge, te boobu ba léegi taxawul, daa jóge ci combat rek dalaat ci combat. Nañ waxante dëgg. Kon kooku xam nga daa jóge ci Eumeu Sène, préparé waat Balla Gaye. Kon kooku di nga xam ne yaram bi mën na entraînement. Nit ñi nag lu la neex la ñuy wax, mais kuy bëreeg Balla Gaye di nga xam ni yow le grand champion ngay bëreel. Daan Balla Gaye rek honneur la boo xamante ni dootul fay, ndax làmb moom Balla da cee mu ngi mel ni xorom ci cin. Balla xorom la ci ku soxorut nag di nga ko wax, ndax dëgg la Yàlla bëgg xuleel xaq mu law kaara mu ran. Donte Tapha Tine laa faral, di nga xam ne Balla mi xorom la ci cin, ndax wax dëgg Yàlla bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Non, sama ngor Tapha Tine li des ci sama dund, képp ku muy bëreelu ak bu dul waa Caaroy, barki Serigne Fallou Mbacké moom laay faral. Non, moo ma ko wan. Man gor laa. Am na du gis nga alal du ma ko jàppee nit. Alal boo ko jàppee nit bu la joxatu rek nga bakku. Te man gor laa, dama feebar. Mbër yi fi ne yëpp kenn tax kenn seet si ma, kenn woowu ma. Tapha Tine bëri ama seen ci lënd ba la ma yónnee xaalis bu bëri, dama père dama am dama bëri ba pare damay toppaat fi ma ñi ma doon ñaanal, mais kon may ñëw. Ngor googu mu ma ji nag, yàlla na la Yàlla defal teraanga ak àdduna ak alaxira. Man gor laay ànd ak nit. Xam nga, gis nga bàyyi Bamba ak Rasul, topp ma kenn, bàyyi Bamba ak Rasul rek laay topp sama àdduna, ndax moo ma woon moom li tax ma di ko topp. Moo tax dara te mënatuma metti ci àdduna. Su ma xalaatee bàyyi Bamba ak Rasul, barki Serigne Fallou Mbacké, bu ma nit saagaa sax ma jéggal la. Man jikko boobu laa yor. Kon li ngay gis benn jikko dafa nekk ci man. Sama baay daf ma ko daan wax: kuy wër di nettali ah ak kuy mer denc, Yàlla ñu Yàlla musal ci kooku. Mën na maa mer de, mais su ma waxee li may wax rek jeex na. Moo tax su ma nit waxee dara rek dama la koy wax ca fa nga ko waxee ak fa nga ko defee, pare naa ci. Moo gën ma di ko téye sama xol. Xam nga, ak wër di nettali moom mel ni liiru tallaxu rek, tallaxu rek. Combat bi moom xamul fu mu jëm. Gis nga ko ay couleur yu bëri daa tiit de. Maa nee naa ko nag maag yow nañ teg suñuy jeeg.
Waaw, mu teg soxnaam, ma teg sama soxna. Waaw, na déet déet déet, ma ñëw. Waaw, ma jël jox ko man. Man damaa xam ne maay daan ma, ndax ñaari laa yor booba, may fanaan géej waaye di ñëw caaroy. Waaw, kon nga xam ne làmb ji, wax dëgg Yàlla, Aziz, mention spéciale à Baye Ndiaye. Wax dëgg Yàlla. Te ampleur bi mu leen tegal, soo gisee affaire bi, wax dëgg Yàlla, di nga xam ni jar na bëre ba dee. Xam nga, te mbër yi ndaw yi ndax il faut que tamit mbër yu ndaw yi laay gën a conseillé ñu gën a xam fi ñu teg seen tànk, ndax làmb jaa ngi dox kat. Te am na mbër yoo xamante ni bëgg a teral seeni ndey rek ak seeni baay moo leen tax a jóg. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Di la nuyu, di nuyu Aïcha, jigéen ju mën góor, di nuyu sa caméraman, di wax ni xëy na bu ñu Yàlla mayee jàmm, su làmb ji jeexee di ngeen ñëw ñu wax leen ki daanu faay bi mu def, ndax Aïcha moom sama jigéen, il faut ñu jàppale ko. Naa leen di ngeen ñëw man leen ki daanu faay bii la def, ki daan nii la def ba daan, décortiquer ko waat ko, xam nga. Mais di wax ni daal maa ngi ñaan sponsor yi jàppale Aziz Ndiaye.
Dañ ko dékk micro mu ne saytaane yi nga xam ñoo waaye di Saytaane.
Man lay gaar wax dégg naa ko. Déedéet.
Dégg ko papa, est-ce que yow lay waxal tamit? Mais dafa mel ni est-ce que yow lay waxal?
Man lay wax, mu ne seytaane yi.
Papa, yow tam teel nga koo jël de. Est-ce que yow lay waxal?
Man lay wax.
Saytaane nekk biir Géejawaay di jaxase Géejawaay, nañ ko bàyyi.
Waa, xam nga nag loolu, non, loolu tamit baaxul, nañ waxante dëgg. Ndax man caaro yi fii mayuma benn seytaane di fi yëngatu. Fii ku fi yëngatu ma lakk sa gat. Fii seytaane bu fi nekk bëgg a jaxase mbëri ma lakk sa gat. Kon nag moom loolu bu ci jógee di taxaw, ndax ay nit bu ñuy ànd gunge leen, wax ci lu rafet, wax ci lu baax, moo gën ngi leen di féewale. Yàlla ñu Yàlla musal ci ay nit yuy féewale ñaari nit. Xam nga, ndax loolu Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Xam nga, ay nit yu war a ànd, am na ñoo xam sax dañuy fekk sëy sax bëgg koo tas. Mais billaahi boo demee ba ci sa biir pax ba ngay jiital sa lay sa loxo ndeyjoor bii, billaahi di nga xam ne Yàlla yow rek la ma sa sàkk. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci kuy yàq ay diggante ak kuy wax ci ay diggante lu ñaaw. Yàlla bëgg ko, yonent bi bëggu. Ñooy war a mànkoo am benn, ndax ñoom seen sànni tàccu la de. Waaw, liiru loolu lay bañ a dégg, mais sànni tàccu la de.
Soo doon moytuloo tey ci Tapha Tine, lan nga koy moytuloo? Ndax wax nga ne Tapha Tine boo ko bu arbitre sifflé na taxaw dëggal boppam, samp jaaga xeex.
Waaw, léegi yow man ma bëgg Tapha Tine daan, ma koy wax, ma may wax may moytuloo Balla Gaye pour ay kon loolu du xalaat. Loolu kay su ma amee du ma koy wax. Encadrement ñoom Bada Jon ñëw ñu laay woo, ñoom Mbay Ndeewaan ne leen lii ak lii ak lii. Ah non, déet, non, Balla sama xarit la. Ci Tabaski bi rek yónnee na ma 20,000. Ma ñaanal ko ci Yàlla na nga ko yàgg mën. Ndax Balla nit ku baax la. Nit ku baax la. Loo ko mënti waxal it nit ku baax la. Xam nga, ndax ku xool ni mu doxalee ak wulli korog ba ko wulli yóbbul affaire as ndaw ndukkumaan bi, di nga xam ni kii ku baax la. Dafa yëkkati 20,000 jox ko. Te ku ne xam ne ni wulli Tapha Tine la faral. Mais loolu ngay xam ni Balla ko généreux la. Nit li nga xam ci moom da nga koy wax. Mais bu far jotee fa nga far far fa. Mais man musuma taxaw di xas Balla wala ma di ko du ma ko wax loolu. Muy Modou Lo ñoom ñëpp ku ci nekk. Xanaa xamoon ni Reug Reug mii combat mag Boy Niang, man bu ñu ma ko joxoon mën naa ko arbitrer. Barki Serigne Fallou Mbacké. Billaahi, te ku ci daan ma jox la victoire. Man jikko boobu laa yor. Man lamb laa fi nekkal, nekkuma fi di def affaire u saytaane ak affaire u défaillant yi comme yeneen borom bopp yu rëy yi nga xam ne dañoo nekk ci làmb ji faruñu fenn. Boo demee sa kër reer fa nga jox leen ginaar, jox leen ci boisson, bàyyi as ndaw ndukumaan ñu waxal la li ba géex. Xam nga yooyu baaxul. Mbëri suñuy rakk lañ. Xam nga nañ leen yéene jàmm. Xoolal dimanche fi mu ne nii kenn amatul temps pour waxtaan. Ñëpp a ngi waxtaanee dimanche, ñëpp a ngi waxtaanee dimanche. Tey bu beneen sponsor bu dëgër ñëwoon sponsorisé Aziz Ndiaye, ñu teg ko en direct, day gën a neex. Bàyyi Bamba ak Rasoul mën ko seetaan, Rasoul ak Bamba nekk fële ci Amérique mën ko seetaan, sama doom yi xam nga mën a seetaan lamb ji. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ah non, combat bi coow du ci am. Non, coow du ci am. Bool bool yi dañoo yaru. Te Balla Gaye kenn mësul dégg ay supporteram di sànni xeer. Di nga gis nag ñu yëngal, mais duñu xeex mukk. Man maa la wax lii, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te fi ne nii dañuy ñaan supporter yëpp ak lamb yi ñëw ci kanam, ñu xam ni lamb ji nañ doon ay noble. Mbëri ay noble lañ. Mbëri ñooy dawal 4x4 yu rafet. Ñu gis nga ancien lutteurs yi sax ñooy yor jabar yu rafet. Gis nga sama jabar ji, macha Allah. Ah xam nga ñoom nag li tax ñu nax, li tax seeni xol bon, ñoom mbëri yi maa leen dàq jabar ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp nag, ba ci ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo, Modou Lo sax mi ngi ak ñaar, ñoom Eumeu Sène mi ngi ak ñaar, ñoom ñëpp maa leen dàq jabar. Xam nga ba pare dàq leen sama jabar, dàq togg seeni jabar. Loolu lañ ma iñaanee liiru, loolu la ma iñaanee. Jabaru liiru keccax dong lay togg ak akece.
Papa ñun nag kañ la ñuy añ si maag ay
Yéen bu leen neexee dimanche kay ngeen añ si. Waaw, dimanche ngeen añ si. Togg rek lay def. Togg waaw, ngeen waxtaanee làmb ji, mu teg ataaya ji, teg affaire yi. Xam nga Di nuyu réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Lamb ji nag, yàlla ci Yàlla def ndox mu sedd guy. Xam nga Jacob Balde sama doom la. Fii lañ ma sa daje, mu ñëw seet si ma, mu ñëw fii indi scooter am. Ci lañ seqante kóllëre ba léegi. Maa ngi ñaanal Jacob, yàlla na la Yàlla may ndam, ndax man noonu laa mel. Fii la indi scooter, ma bëgg a jóg, mu ne ma: "Père, toogal, maay ñëw." Ba gaari scooter am ñëw ba ci man, fa lañ fa santee kóllëre. Moom xam na, man xam naa. Kon maa ngi lay ñaanal, te dégg naa nga ni sa doole nga am pour dimbale sa yaay. Yàlla na la ko Yàlla defal ak mbër mu ko bëgg a def, ndax ñun tamit aussi suñu rakk lañ. Même bu ñu faree tamit nañuy wax jàmm, mais bu ñu saaga, bu ñu xas, kenn du dégg Xaadim Njaay di saaga. Wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Réew mi, yàlla na fa Yàlla def jàmm. Cay liiru dimanche ci guddi, yaa na dig ma woo de, dinaa la woo.
Ayca, merci beaucoup, jërëjëf suñu papa Père Khadim Ndiaye, di chroniqueur ci làmb, macha Allah, di ci bay waaram. Dëgg la nag, xëy na bëreetul, mais ba tey mi ngi ci biir làmb. Dañ koy jaajëfal bu baax, di ko kontaane, ndax ku ne xam ne tey Balla Gaye numéro 2 woote woon na tey fi nga xamante mooy stade Amadou Barry, woote fa open press bu rëy, macha Allah. Tapha Tine tamit aussi woote na open press tey. Mu nekk nag ñaari open press yu tase. Ku ne gis na état Balla Gaye bi, waaye ku ne gis na état Tapha Tine bi. Mu nekk combat boo xam ne combat revanche la, ndax boo xoolee Balla Gaye numéro 2 moo daanoon ki nga xam mooy Tapha Tine. Balla nag nee na 2-0 la, xaw ma 3-0, ndax daanoon na ko mbapat, daanoon ko arène. 2-0, nee na 3-0 lay doon. Tapha Tine ne ko Tapha Tine ba nga daanoon ak Tapha Tine mu njëkk doon benn. Tapha Tine bi daanoon Balla Gaye la Balla Gaye di daanaat, wala Balla Gaye mi nga xamante moom la daa moo daanoon Tapha Tine, Tapha Tine boobu la. Loolu lépp nag mi ngi suñu kanam. Di wax rek yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Di ñaanal promoteur bi ko tëgg, di ñaanal ñëpp jàmm, di kontaan ci ñëpp. Saa su nekk rek Dakar People ngeen ciy ànd, spécial lamb, moo xam actualité wala people, lépp lu ngeen bëgg rek ci la ñuy dox, ndax ku ne xam ne ne guddi na, open press lañ jóge rek ñëw daw si suñu papa Père Khadim Ndiaye, ñu jaajëfal ko, kontaan ci moom. Jantal, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal, di la kontaane. Merci beaucoup, jërëjëf ci caméra bi. Aïssa aussi moom it mu ngi ci wet ga, nee naa lu rafet yu baax yi ngeen di gis moo koy monté. Kontaan nañu, jaajëfati, merci beaucoup, yàlla na sa jàmm yàgg. Di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Saa su nekk rek ayaa mooy ne ci micro bi. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.